Allo.
Ça va, naka mu?
Si jàmm.
Ça va.
Ça va.
Alhamdulilah.
En fait, man dama am appartement. Dama bëgg nga meubler ma ko. Te yow rek laa ci wóolu nga defaral ma ko ba mu baax.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ma ñëw fii.
Fii lépp luy matériel électroménager am nañ ko. Comprendre nga, am nañ ay télé, ay cuisinière, am nañ ay clim, ay écran plat, ay frigo side by side. Maanaam sa kër daal, lépp loo ci bëgg am na fi.
Wax dëgg Yàlla, gis naa matériel te li ngeen di jaay dafa rafet. Léegi yéen, ku bëggoon seen matériel, nan lay def?
Instant yaa ne ci promo décembre. Matériel boo fi bëgg, mën nañ la ko jaay, garanti la ko. Même boo nekkoon ailleurs, mën nañ la ko livrer gratuitement. Am nañ ay fontaine, am nañ ay machine à laver, ay chauffe-eau, ay fer à repasser, ay mixeur, am nañ lépp. Suñu numéro mooy 78 la. 465 80 27. Instant yaa ne ci promo décembre bi, mooy fin d'année. Bagage yëpp dafa yomb. Matériel yu bees tàkk, bindal la facture, garanti la ko.
Noppi, kii sama maraan la. Dama bëgg nga jàppale ma rek, lu gën a seer, lu gën a seer. Nga def ko, nga wax ko mu def.
Loolu problème.
Loolu laa bëgg, ndax man kii xam nga bëgguma ko sax. Mais daane daf may jëndal sama meuble, ma nangu bay bëgg a dee.
Dëgg la.
Xoolal fii, lu fi gën a seer, lu fi gën a qualité.
Waaw.
Nga jëndal, nga jaay ma ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Ça va, sëñ bi?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah.
Bon, man de sama doom moo feebar, ma bëggoon ko jëndal garab.
Ah ba xanaa nga jégal ma rek ba beneen yoon.
Hee, waa sama jëkkër lan lay def fii?
Wuy sama ndey.
Kii de xanaa du sama jëkkër.
Man du ma nekk fii di liggéey ba bëgg a dee, doo leen ma fay de. Dégg nga li ma leen wax? Loolu du ma ko def. Du ma liggéey ba bëgg a dee, doo leen ma fay sama xaalis. Waay, nit liggéey ba bëgg a dee, da lay def fii.
Yow, lan moo xew?
Kaa ñu dem, ñu dañ ma liggéeyloo ba sonn, fay ñu ma sama xaalis.
Soxna si, lu xew?
Man damaa xam lu xew.
Yow mbaraanoo, man jaayu ma.